Que yëg ngeen ne artistes yu ndaw yii, yu xale yu jigéen yu ndaw yii nekk Sénégal, seen yaay yi ñoo leen di encouragé pour ñuy cagatu, di leen indil ay teraanga? Su ma waxee ngeen ne ma Adamo dafa soxor, Adamo daa iñaan, day toroxal jigéen. Man nee naa leen ku mën a nettali laa, waaye du ma fen. Keroog Aïssa Koné mii def na benn vidéo, yaayam di teral yaayam, yaayam di ko gërëm naan ko sagal nga ma samay digg ndawle. Te yow lijjanti woo Aïssa Koné fan la jëlee xaalis bi, oto bi muy dawal fan la ko jëlee. Yéenay encouragé seen doom yi pour ñuy cagatu di leen jox. Beneen bi mooy Dieyla Baldé bi tamit fan lay jëlee oto, fan lay jëlee oto? Ay boy yoo xamante ni nangu ñoo sonn ci aar bi, bëgg nga xamante si ni dañuy encaissé di defal seen yaay ñu dem part ak ñoom am seeni oto dawal. Soo ko waxee ñu naan ma da ngaa soxor, da ngaa def lii, da ngaa def nangam, wala da ngaa bon. Ñi gën a influencé artistes yu ndaw yi Sénégalais yi pour ñuy def lu bon, Jaara mii ci la bokk. Jaara Silla bi nga xam ne Amérique la nekk, di cagatu cagatu caga bu mag, di sol ay yére yu bon. Te li ngeen xamoon ci Jaara Silla, baal ma wax leen ko de, li ngeen xamoon ci Jaara Silla, Mbàkke Mbàkke la papam, papam Mbàkke Mbàkke la, bu jàng alxuraan, bu am diine, dañ koy nëbb. Mbàkke Mbàkke la Jaara Silla mi. Te gis nga ni mu bone, mu dafa yées, moo yées yées ñëpp. Waaw, sa doom di la teral nga naan ko kontaan naa. Il faut tamit ngeen bàyyi seen doom yi ngeen di encouragé te wax leen dëgg. Bàyyi leen seen doom yi ngeen di encouragé te wax leen dëgg. Ñii mënuñu fee liggéey loo xamante ni ci aar bi mën na leen ci terale ay millions wala ñu ciy jënd ay oto yi. Nan waxante dëgg, nan waxante dëgg, nan waxante dëgg. Kaawu dan ak Jayla dinaa ko eggale parce que dafa am lu ca laxaasu lu bëri loo xamante si nii bëgguma wax ñu naan Adama moo ko waxoon wala day yàq Jayla. Déedéet, du ma yàq Jayla parce que Jayla sama xarit la, yaa ngi dégg, sama artiste la. Yes, ménager am xam naa ko bu baax. Chaque jour sax dama koy audio naan ko waxal Jayla mu defal ma audio, wax mu defal ma vidéo, dama defal nangam, ma posté ko parce que Jayla dama koo bëgg, nit ku baax la. Mais dafa am lu laxaasu ay rumeur yu bëri parce que benn ñi ngi naan yes da koo ëmbal, dan da koo ëmbal, dan da koo ëmbal, mais yes ménager bi dafa bëgg a yàq ëmbu Jayla bi. Beneen bi mooy ñi ngi wax tamit naan, ñi ngi wax tamit naan Jayla yes da koo liggéey liggéey boo xamante si nii lu mu ko wax rek danaan waaw. Loolu lépp lu ma ci waxagut, mais man daal nay leer rek, naa topp information yi, topp kaay yi, du ma saytaane rek, du ma jaxase, dëgg ma tax a jóg te du ma wax loo xamante ni wóoruma. Lépp laay topp, information yépp benn par benn. Waaw kay.